Mbokki amateur yi, combat boobu ngeen di gis ci biir mooy Géant ak Liwi Thior. Liwi Thior kër Mbukki la jóge, moo ñu wan gannaaw. Xale bi macha Allah ci taay bi, xale bi macha Allah ci mobilisation bi, xale bi macha Allah ci bindu mbër mi. Xaw ma ku yor xale bii di Liwi Thior, waaye su ko lamb bàyyee xel te jàppale ko, dinañu gis xale bu ndaanaanu bëre. Ndeysaan, Liwi Thior, Géant, fii ci stade municipal bu Mbirkilaan, drapeau Fallou Fall, ànd ceeg Yamoussouf Production. Arbitre ba lu wax? Suuf la na ci diggante Liwi Thior ak ki nga xam ne mooy Géant. Géant tracé na ci suuf. Ñaari xale yi ña nga ca. Liwi Thior, Géant. Géant laal na bopp bi, Géant laal na bopp bi, laalaat na bopp bi, jox na ko loxo mais bëggul mu jàpp. Liwi Thior, Géant. Liwi Thior, Géant. Ndeysaan, Liwi Thior jóge kër Mbukki, def mobilisation bu am solo. Jàppante nañu, jàppante nañu, jàppante nañu, jàppante nañu. Lan mooy am? Lan mooy am? Jàppante nañu ca kaw, jàppante nañu ca kaw. Liwi Thior, Géant. Liwi Thior jàpp na nelaw, jàpp na nelaw, toog rek di déglu. Ma ngay xalaat lan la war a def pour génn ci. Ndeysaan, Liwi Thior, Géant. Liwi Thior moo ki jóge kër Mbukki, sol ngemb lu ñuul li feete ñu càmmooñ. Waaye li gën a yéeme ci mbir yi mooy booy bi, stade bi da koo duy ba mu fees del. Li ko topp ci ay xale tey diggante Mbirkilaan ba kër Mbukki yéeme na. Moo tax promoteur bi daan na koy wax na ko dama lay tëggal. Liwi Thior génn na loxo ñoom ñaar. Liwi Thior waroo woon a génn loxo foofu, waaye lamb la, xañ na foofu du mën a ndeel. Attention, lu mu bëgg? Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, waa laa ilaha illallah. Lamb ja tas na. Liwi Thior, Liwi Thior, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waa Liwi Thior bi fu mu jóge?
Fii Liwi Thior la gaan jël ko bu baax.
C'est le phénomène.
Jeex na tàkk.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi dellu ziar bu wér, di kontaan bu baax a baax a baax.
Bëree combat bi.
Waaw, sant Yàlla rek, dañoo liggéey. Bilaay, ki tax ñoo jóg sax, xam nga rek premier combat moo mel nii, mais kii taxu ñoo jóg sax, Yàlla xam na ko.
Bi mooy sa premier combat.
Bii mooy sama premier combat. Gis nga, xam nga, gis nga li ma topp, mënu ma woon a def erreur. Bilaay walaay, kontaan naa si baax a baax a baax.
Boy bi daa nangoo liggéey, dafa nangoo liggéey.
Walaay, maa ngi sant Yàlla.
Bëree combat bi.
Combat bi dama ko jàpp, xam ne maa ko ëpp doole, xëcc ko ba mu ñëw ma songale ko.
Nangoo liggéey. Ngi doog a bëre.
Ñu ngi doog a bëri, ñu ngi doog a bëri ñoom sax. Waaw, mais bëri naa seen waa dëkk nag. Daan naa ay garam, daan naa ay garam.
Daan nga ay grand. Fan nga waajee combat bi? Gis nañu indi état boo xamante ni macha Allah.
Waaw, dañ ko waaj rek comme xam nga.
Dem ba Dakar.
Sama grand bi moom ma yoroon Dakar Parcelle.
Parcelle.
Di ma teg lu métti, Tapha Tine Junior. Maa ngi ko ñaanal Yàlla, moo xam li mu bëgg si xolam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Fan nga jëm ci làmb?
Waaw, xam nga rek fi gars yi dem rek doon champion.
Gis nañ nga ànd ak ay Tapha Tine, ay Guy gi bu gañi.
Walaay, Guy gi bu gañe sama doomu ndey la, sama doomu ndey la. Guy gi gañe, maa ngi ko ñaanal, moo xam li mu bëgg si xolam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ak sama grand yëpp. Waaw, xam nga mobilisé ñëw ànd ak man, yendoog man ba ngoon, ñu ànd ak man ñëw stade. Kon amoon droit def heure.
Lan mooy soo yoonu làmb?
Waaw, sant Yàlla rek, comme sama yaay damay ñëw mu ñaanal ma, man xam naa ndam rek laa am.
Pare nga pour ñëw Kaolack?
Incha Allah dinaa ñëw Kaolack, incha Allah.
Loolu la ñu bëgg.
Dañuy ñëw Kaolack, dañuy ñëw Kaolack yëngal foofu.
Incha Allah. Barke.